Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmm yaram, di ñaan Yàlla suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Incha Allahu, après julli gee gi dañoo génnoon ba léegi dafa am ci liggéey yu ñu nekk, waaye xibaar yi dana ñëw tey, ndax Cissé kat dem na bay wax ne mën naa joxe 500 millions de dollars ñu remplacer ko li ñuy yàq ci Gaza te xeex bi ñu taxawal ko. Waaye gars yi lànk nañu loolu. Dem nañ ba naan nañu estimer li ñu yàqal Gaza, Imaaraat ak Arabie Saoudite fay ko. Gars yi lànk nañu loolu. Ah, lan moo des? Lan moo des mooy Israël nangu rek ne Gaza réewum naar la, du réewum Israël. Baytul Muqaddas jullit ñoo ko moom, ñu waxtaan. Bu loolu amul it, xam naa ne gars yi góoma ne danañu dëpp. Waaye daal dina am xibaar yu ñu leen indi léegi ci kanam bu ñu julee gee. Waaye loolu dama leen ko cee mosal noonu rek, mu wax leen ne Cissé doon na dem di wax ne nangu naa sukku fay 500 millions de dollars ñu remplacer ko li ñu yàqal Gaza te gaa yi téye seeni ngànnaay. Gaa yi bañ nañu, ne nañ loolu duñ ko def. Lu tax ñu di ko def? Na Israël nangoo fay xaalis bi kay, moom bi yàqate këri jàmbur yi. Waaye ñoom lu ci seen yoon. Yow yaa ngi yow kii ñu ngi ko yow kii ñu ngi ko embargo, nga embargo ko ne ko lekk sax du dugg sa kër, mu takk ndiggam di xeex. Bu ma leen waxee sax fi gaa yu jëlee missile, ñu ngi koy gëstu ba léegi. Israël dafa amoon ay tiwo yoo xam ne daf koo jaaraloon ci biir suuf, gas ko ci suufu Gaza, di ci sàcc ndox mu neex di ko yóbbu biir Israël. Tiwo yooyu moom la gaa yi gas, génne ko, dagg ko, def ko ay missile, di leen ko sànni. Moom lu doy kii man jàng rek a wóor ak xam-xam, waaye lu dul loolu wóorul. Waaye incha Allah ci kanam tuuti danañ leen indil xibaar yi tey, moom da ngeen ko jot. Waaye xibaar boobu moom dama leen ko mënta ñàkk a wax. Netanyahu daal wona ambassade Amérique, wona ambassade Allemagne, wona France, wona ambassade Inde, wona ambassade Union soviétique, di jooy ci seen kanam. Xàcc nag jooy laa wax, jooy jooy lay def ci seen kanam. Xam naa daa bëgg tubaab bi jàppale ko, waaye ah ga Abu Ubayda moom nee na ko, Abu Ubayda moom nee na ko booy boo nga jooy, booy boo nga naan ndox. Waaw, guerre bi moom du mën a jeex lu dul da ngeen di nangu ne nun ay gor lañu, du ñuy jaam. Kenn mënuñoo neexal, kenn mënuñoo jënd. Te yaakaar naa ne bu ma leen indilee xibaar yi tey dana leer ci seeni nopp ci kanam tuuti.